Ahmad Tidiane Serif radiyallahu taala anhu. Loolu bu ma ko waxee, dana am ñu wax c'est quoi. Lu tax maa ngi wax ne li tax mooy Cheikh Tidiane bu dundam desee 15 fan, dafa bind ijaasaam bi nga xam ne bii ni moom la bàyyi yore, jox ko ko. Daf ko bind, def ci ay sarta ak laaj yoo xam ne dañ ko war a laaj baay bu fi dikkee. Mu ne ki nga xam ne moom ay doon si bu dikkee, jox leen ko ijaasa bi, waaye nag boon ko laajee mu tontu leen lii ak lii. Jox leen ko ijaasa bi ak sama kurus ak tuuti ci sama karaw ak sama xeet wi. Bàyyi ba mu demee fekk na fa tey bi Seydi Taybil Hafiyaani, Sufiyaani ak Hafiyaani la. Taybil Hafiyaani la fa fekk, mooy deuxième xalifa Cheikh Tidiane. Ndax Cheikh Tidiane gannaaw bu mu fa béyee ko, gannaawam dafa tàng lool. Képp ku nekk xalifaam rek, moo xam doomam nga wala ci taalibe yi nga, dangay gaaw dee ci saa si, ndax maqaama bi dafa métti. Waaw, ku ci nekk rek buy dee dafay feebar. Ndeysaan, benn bis maa ngi koy jàngale sax ci biir kër gi. Waaw, benn bis maa ngi koy jàngale ñenn ci biir kër gi, may leen waaye bu leen fàtte ne bàyyi mooy jëmmi Cheikh Tidiane. Ku ko wuutu da nga am problème, ndax lim yéenu dafa diis. Ku ko wuutu rek da nga am problème. Ku ko wuutu boo feebaree, xamal ne maqaamam xutbaaniyatul usma moo la feebar. Da ngaa tëjaliyaatoo ci xutbaani usma, waaye duuloo xutbaaniyatul usma. Bon, boo xenoo li xutbaaniyatul usma xenoo, sa jëmm, sa haykal bi du ko attan. Mbir mi lii rek la. Ba ko defee ne ba mu fa fekkee tey buy afiyaane boobu noonu, moo ko laaj laaj gi, mu tontu ko. Bi mu ko tontoo, mu yëkkati ko ne ko: yow mii, yow la ñu Cheikh Tidiane doon wax, mooy woy woo mooy wax ne man de xam naa loo xam ne lii ne jafe na loolu xam ko. Ñu ne ko lan? Mu ne xeetu Cheikh Tidiane wu yor naa ko, waaye du xeet wi rek de, ak xeet yu mooy dóoree xol yi di leen toj toog seeni waram di dee di leen yóbbu ca Yàlla. Mooy xeet woowu la bàyyi di junji noonu. Xam naa loo xam ne lii nii jafe na xam ko. Ñu ne leen xeesa xasa Tidiane, mu ne surtout am lu ko xoo mooy secret Cheikh Tidiane bi nga xam ne bi ci la doon defaree jaamu Yàlla yi, mujj naa yor ko. Loolu moo doon xetam woowu noonu. Bu ko defee ngeen liggéey, may naa leen ko. Moom moo bindaloon Cheikh Tidiane Baye ijaasa boobu, jox nañ ko ko, mooy ijaasaam bi ñuy yaree nit ñi. Ak te xam tariqa Cheikh Tidiane ak foo mën a jàppee. Beesal naa mbóot yi nga xam ne yii nii ci Cheikh Tidiane la bàyyee ko. Ñi nekk ci kër Baay, képp ku ci am mbóot moo xam ne mi nii jaat na ci loxol Baay te nga am ci ndigal di ko liggéey, beesalal naa la ko. Ak wirdaa tarbiye bi, yaa ne Yàlla beesalal sunu xol ci baaxa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.